Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam wa rahmatulah wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladi kaana fi l-azali zaatan wa fi l-azali l-azali ahadiyan wa fi l-azaliyati l-azali l-azali waahidiyan. Huwa al-hayyu wal-muhyi. Wa lizalika azaliyatuhu tahya wa tatanazal bil muhammadiyati wal ahmadiyati wal xilaafiya baynahuma awjada dunya misaalan li tajliyati haqaa'iqi nubuwati arrisaliya. Wasalaatu wasalaamu ala sirri afraadil wujudi fardi nubuwati almutajali li hadratil arwaahi Muhammad ibnu Abdallah fardil wilayati almutajali li hadratil wahyi Ahmad ibn Muhammad xaatimil afraad xaatimil xatamatay Abil Isaaq imaamul fayda Tijaani almutajali li hadratil jamiyati wa aydallah wa nasra xalifat alham li imaamil fayda tijaaniya xaadimul umma Seydi Mahi Ibrahim wa aydallah wa nasra waaris afraadil wujudi mufassiru rumuuz wal isharat sultaan al muxarrabin cheikh al xayr aydallah wa nasra waladahu wa awlaadahu kulluna. Mbokk yi, ñu ngi jéggulu njabootu ma Sàmba muy ma njabootu ma Demba, ñun ñëpp njabootu Cawul Xayri la. Beneen yoon maa ngi leen di ñaan bu ñuy ñëw ñu summi suñ mbubb yi yépp daraja, sol mbubu taalibe. Péeb Yàlla bi dafa am teggin te dafa bëggu teggin. Sëriñ Aliou Ka rahimahullah, doomi mag bu baax ba sëriñ Maas Ka ca Gàmbi, ca Madina Baye Maas radiyallahu anhuma, dafa toog ba jamono mu yëg ne soxla na ndoolal Cheikh Ibrahima woote na, mu bëggul ko ci leer, muy ñaan Yàlla mu wan ko kan mooy tey borom jamono. Mu tëdd ba guddi, Yàlla wan ko Baye Maas Ka jiitu, Cheikh Ibrahima topp ci kawam. Mu ne ah, waaye moom xam na ne baayam jógee na fi, kon bi ki muy laaj ñu jiital baayam, kooku taxaw ah li ñu ko wax moom war na ko dégg, dégg benn dégg beneen dégg. Mu génn kër baayam, dëkk baayam, dem beneen dëkk. Ba mu ñaanee li mu ñaanoon, Yàlla doo ko wan Cheikh Ibrahima mu taxaw jiitu, kenn topp, kenn jiitu ci kanam. Lu tax orma bi pay bi la bi am ci baayam ju baax jooju nga xam ne fàddu na, donte kon borom jamono taxaw na, moom it nangul na ko orma boobu. Kon ma delloo leen ci la aaya ba waxoon rek ci teewaayu Rasulullah, li gënoon mooy ñu noppi. Bu ñu waxee ndigal a tax yi ko doon def nag, ŋàññuma leen, sama doom ngeen. Beneen yoon bu ñu ko defati, géew bi géewu Cheikh. Cheikh lim doon ci ñun xam nañ ko, Aman Njaay wax nga, Thierno Alpha dëggal na ko, da ngeen am fit. Ñun ñëpp loolu mooy suñu pas-pas, waaye fii ñu ne bëgguñ coow am, bëgguñ ko coow, jàmm rek ko bëggal. Ñu ngi pays Cheikh Ibrahim, nañ leen woo ci dolli leen. Cheikh Ibrahim dafa ñu ndollal ci Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane moom ñu dafa indi ndollal ci sharia, ci diine yonent bi. Cheikh dafa ñëw indi ndollal, nañ leen woo ci ndollal loolu. Bu ñëwee ci ruq bi nag ñu dee leen wala ñu dimbali leen bañ dajeeg dem jëmi dëkk. Man toog naa wéet jaaxle di jooy Cheikh Ibrahim, di nim se dajeeg moom. Ma ne bay foo ñu jëlee ci ku mel ni Cheikh Ibrahim? Mu tontu ma moom radiyallahu anhu, mu ne saraytu bi ruuhi astaxfi jisma ahmadin. Lu mu ca teg fa tàmmali xaaw bayna zalika. Oh, Cheikh Ibrahim wax na wax nañu moom fan la jëm, fan la nekk. Mu ne rañaan naa ci sama ruux di xeeñtu jëmmi yaram wi Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Ba daje ba amee foofa, mu ne foofa la daje bi matee ci seen ndeysaan. Yéen a ma ko daqal Cheikh Ibrahim. Ma loolu mënu ma ko ñàkk a firi, ngeen baal bàyyi. Kon wax nañu ne moom mbuutam fan la dem, dañ ko seeti ci gis ba Ahmad. Ahmad nit ku weex la, Ahmad nit ku weex la, kenn du ko naatable. Boo bu dee da nga ne Ahmad mooy Cheikh Tidiane, nit ku weex la. Bu dee da nga ne Ahmad mooy Rasulullah, nit ku weex la. Ma ne kon naa ko seeti ci nit ñu weex. Kenn ci nit ñu weex ñi moo oote boo xam ne dafa ne bu ngeen buggee li ngeen li bàyyi ñes tënk jujj ko, bu ngeen ko buggee dégg ñëw leen. Mu ñëw, moo tax mu tuddee ko mufassiru rumuza wala isharat. Wa anta billahi wallahi taala. Mënoon nañu tànt ci Cheikh guddi yëpp, waaye nag teggin moo tax duñ xëtt seen agenda, duñ xëtt seen organisation. Ñu ngi jéglu ci minute yi ci yokk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Fatih.